Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Jërë ngeen jëf. Juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel ñooy bombu ci yéenekaay yi. Seen dogal bi ñu joxe démb mooy mbambu ci journal yi. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne waa Conseil constitutionnel kase nañu décret bu Macky Sall bi ba noppi delloo ko coow li. Nee nañu élection présidentielle yi waroon am ci réew mi 25 février 2024, ñu dàq ko, bëggoon ko yóbbu 15 décembre 2024. Loolee mënut a nekk ndax dëppwul ak constitution bi. Ñu ne constitution bu Sénégal ni muy bañee ko wàññi mandat njiitu réew mi, noonet lay bañee ko ko yokk. Ñoom juróom-ñaari sage yi dolli ci ne kilifa yi gàllo organiser élection yi nañu taxaw ci organiser ko ci délai bu gaaw. Vox Populi nañu juróom-ñaari sage yi annulé nañu dogalu président Macky Sall bi jëmoon ci reporté wote présidentielle. Nee nañu processus électoral bi ñu tàmbale woon ci réew mi nañu ko bàyyi mu wéy. Décret bi njiit réew mi jëloon mu doon abrogé convocation bu code électoral bi, Conseil constitutionnel annulé na ko ndax nee nañu fa ñu ko teg du fu wér. Li wér te wóor, Sud Quotidien nee nañu mooy juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel kase nañu lépp. Enquête dina kay ne ko décret ba la ñu kase. Nee nañu élection yi mënu su ko def ci date boo xam ne dafay fekk mandat njiit réew mi jeex. Nee nañuy date bi ñu jàppoon mu di 25 février, li ci des xat na xat goo xam ne mënee su fi organiser ay élection, ba tax na ñoo ngi sàkku ci kilifa yi ñu jàpp beneen date nu mu gën a gaawe. Walf Quotidien bind ne les sages cassent tout, maanaam Macky Sall la mu mooloon ca décret ba lépp la ñu toj. Te mu ñu ne ko teg ci weddi Macky Sall ba weddi waale Assemblée nationale mi woote woon loi bi. Point Actu nañu Conseil constitutionnel rejeté na décret bi Macky Sall defoon, rejeté loi bi député yi woote woon ci Assemblée nationale. Direct News ni mu jàngate mbiri ba bind ko ci xëtamu njëkk mooy Conseil constitutionnel dafa fayu, jël na revanche am. Li am ba des, lii Quotidien mi ngi ñuy wax ne waa Conseil constitutionnel yi réew mi doon déglu wax nañu démb. Li ñuy wax mooy reporter élection présidentielle yi mënut a nekk. Soleil national ne ko nekk na kay, élection présidentielle yi waroon am ci réew mi 25 février du mën a am ci date boobee. Li waa Conseil constitutionnel wax mooy nañu xoolaat beneen date nu mu gën a gaawee ngir organiser ci wote yi. Source waa nañu te muy lu wér, wax ji mooy élection présidentielle yi waroon am ci réew mi 25 février du am. Mi ngi ñuy wax it moom journal bi nañu décret bi président Macky Sall defoon ngir reporter élection présidentielle yi, Conseil constitutionnel taxañ na ko ba mu jekk, sànni ci sën ba yóbbu ma bés. Ñi ko def, yéenekaay bi nee nañu ñooy juróom-benn juge yi. Bés bi la journée ko effectivement juge ci Conseil constitutionnel juróom-ñaar lañu, waaye juróom-benn ya ñoo signé, ndax magistrat Cheikh Ndiaye bokk ci ñi siégé. Li ko waral, journal bi nee nañu mooy tuumay corruption yi ko waa Parti démocratique Sénégal di toppee ak plainte gi mu plainte ñi koy tuumal mbirum guerre. Ki gën a perte ci yëf yi, bés bi gis na ne mooy Karim Wade. Journal la fa mel ne ku naan ko ak Macky Sall, ndax décision bi waa Conseil constitutionnel joxe, Macky Sall da cee mel ne ku ñu sotti ndox mu sedd. Boole ceekin moom président, journal bi gis na ne wéet na lool ci li mu nekk guddi ñu toll. Abdoulaye Sow ni ci xët mu njëkk Source A muy lu mënoon a ñàkk. Abdoulaye Sow di responsable parti APR ca Kër Massar, Source A nee nañu ab conférence de presse la doon def démb ngir wax li mu xalaat ci li xew ci réew mi. Fa la ñaawloo doxalinu ñi waroon a taxaw défendre Macky Sall te kenn déggu leen fenn. Abdoulaye Sow ne bari na ci réew mi ay nit yoo xam ne bu ñu déggee monsieur le ministre baa ñu dégg monsieur le directeur général, Yàlla ak président Macky Sall moo tax, waaye ñu bari ci ñoom fayuñu naar bi xoromam, ndax ñoo ngi songu président Macky Sall, di ko attaqué ak di ko alde alde nu ne. Ñi waroon a taxaw défendre ko tey kenn gisu leen, ñoom ñëpp a daw làqatu ji. Abdoulaye Sow ne ñu ci journal bi li may xelal Ousmane Sonko mooy na nangu loxo waxtaan bi Macky Sall tàllal ngir jàmm ak njariñi réew mi. Ñi ñu jàpp ci réew mi te tàmbali di leen libéré, Sow Abdoulaye nee na bu dee mooy indi jàmm ak dal ci réew mi jar na ko. Ñu jaare fa dem ci xët mu njëkk journal Libération mi xëy di ñu xibaar libéré gi ñuy libéré ñi nekkoon ci kaso bi te ñu tudde leen ay détenus politiques. Ñi ñu jot a libéré, libé mi ngi ñuy wax ñan ak ñan la. Mi ngi ñuy xamalit ne mbir yi mu di libéré gi du yam ci ñoom rek, ndax am na ñeneen ñu ñu war a libéré tey ci àjjuma ji.
Seneinfo International. Seneinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.